Ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Beneen luwaati bu nar a yëngal réew mi ma nga jëm Assemblée nationale. Ubbi L'Observateur, lépp ngi tukkee ci décret bu njiitu réew mi Macky Sall defoon keroog 15 ci weeru juin, jëm ci ay coppite yu mu namm ci code pénal bi, code de procédure pénale bi. Ministre de la Justice, garde des Sceaux, maître Malick Sall war a dem ca kanamu député tey ji ci àjjuma ji, waxtaan ci ak ñoom. Ya nekk ci projet de loi boobee, L'Observateur ne nañu bokk na ci yu ci mel ne troubler ordre public bi, association malfaiteur, yàq alalu jàmbur ak yàq alalu mbooloo yu fi mel ne yi woon ci weeru mars. Ku ko fi defati, atte terroriste la ñu lay atte. Loolee nag la waa Mouvement Défense Démocratie di M2D ak ñi fare ci opposition bu Sénégal, rawatina député ci Assemblée nationale, ne du ci dal, ndax loi boobee ñu bëgg a jàllale, bu ñu ko seetaanee ba mu jàll, moo di Macky Sall jatang na réew mi. Tax ñu fas yéene jóg fippu dem ci buntu Assemblée nationale manifester ko ngir député yi bañ ko woote. Lu mu jar rek, nee nañu dinañ ko ca fay. Le Témoigné nañu 25 juin gu nar a fay 23 juin 2011, mbaa mbir yi du mujjee foofee. Ne gouvernement bi li mu bëgg moo di modifier code pénal bi, code procédure pénale bi, ngir jaare ca yokk matuwaay yi muy xeexee wàllu terrorisme. Gars yi àndul ak nguur gi, ñu ràññee ci Ousmane Sonko, Cheikh Bamba Dièye, waa Y'en a marre ak compagnie. Témoigné nee nañu bi ñu ko yëgee ci lañ na jàmm jeex na. Woo nañu ñëpp ngir ñu daje place Soweto, buntu Assemblée nationale, ngir xeex yëf yi ba député yi duñ ko woote. Journal L'Info bind ne beneen 23 juin mi ngi xeeñ ci réew mi. Libération nañu àjjumay defante, bésub giita ngaas dafa mel ne ci la ñu jëm. Ne député yi opposition bi nee nañu yëf yi du jàll te danañu taxaw xeex ko. Waa M2D ak waa Y'en a marre ñoom it ne kenn du leen jiitu ci xeex bi. Honorable député Aymérou Gningue mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ni ci xët mu njëkku Libération, député yi opposition bi dañoo bëgg a fowee xelu askan wi, dugal ci seen bopp ay xibaar yu wérul, ndax ba ñuy def travaux yi jëm ci projet de loi boobee bokkoon nañu ca travaux yo. Kan lan moo tax ñu bàyyi ba tey ji ñu soog a génn di wax li ñu ciy wax? Source waa ne ñu ndaje mi ñu amaloon ci Assemblée nationale ngir doon ca waxtaan en commission, am ndaje du ko gën a tàng. Ne am na ci sax ab député bu fare ci nguur gi bu fa tim ñaari député yu opposition bi di leen tifaari saaga ba ñu tooy xepp. Mujj gi sax dañoo suspendroon audience bi ndax yi jalti jalti ak fitna ju fa amoon. Projet de loi boobee ak féewaloo gi mu jur ci biir député yi, journal Sud Quotidien xëy na di ko dëggal ci xëtamu njëkk, bind ne opposition bi ak majorité bi ñoo ngi ci damantey xeef yu rëy. Député yu ci mel ne Cheikh Bara Dolly, Ousmane Sonko, Aïda Mbodj, Déthié Fall, Cheikh Bamba Dièye ak ñi ñu àndal, li ñuy tuumal Macky Sall moo di ay pexe lay lal ngir bëgg a yamale droit manifester ak jëfi terroriste. Député ay miru ñi ngi nañu ci yéenekaay bi demeewul noonu, te ñoom ñi koy wax ñoo ko tey, ñoo fi bàyyi xibaar bu baax bi di jàllale xibaar bu bon bi. Xibaar bi li ci journal La Tribune gis moo di Macky Sall gàddu na jaasi terrorisme gi. Loolee rek la namm ci soppi gi mu bëgg a soppi code pénal bi. Le Quotidien nañu yëf yi bu doon ab wiis la, ñu ne Macky Sall seere na ko ba mu woo kong. La Sénégal nañu li état bi bëgg moo di gën a taral daani ñuy gàll ci ndoddal ñi ñuy toppee wàllu terrorisme, wàllum association malfaiteur ak it ñiy yàq alalu jàmbur. Projet de loi boobee ñuy mbambu ci réew mi, Soleil national mi ngi ñuy jukki la ca nekk ca page 2 am. Réew mi Quotidien xamal ñu ne ak lu ci mën di nekk, bari na ñoo xam ne la ñu ci gis moo di démocratie bu dellu gannaaw. Ginnaaw loolee ñu wax ci beneen loi bu anki dina kay xëy di waxtaane, mu di loi des finances rectificative. Yéene kay bi nee nañu am na ñetti mbir yoo xam ne moom la état bi bëgg a def yitte, moo waral mu nattal ko lépp 200 milliards. Benn moo di xeex ñàkkum xëy yi ndawi Sénégal yi di dund, ba ca des di taxaw wàllu énergie bi, ñetteel bi mi ngi jëm ci ñàkk yi ñu war a aaroo ci woppi coronavirus. Ci Walf Quotidien mel ne ku naan ñu ñoom rekk ko sañ bëgg a jëlati 40 milliards di ko dugal ci ay vaccin yoo xam ne kenn bëgg ko. Ñi bëgg a xam ñaari fecckat yi Wally Seck yu góor yi doon fóonante ca soirée Wally Seck ba di Amady Badiane ak Ahmed Thiou fan la ñu toll, nañu ko xoole ci L'Observateur. La ca xew dëgg-dëgg, yéenekaay bi mi ngi ñu koy leeralal ba wax ñu ne procureur bi moo autosaisiru ci yëf yi ba jàpp nañ leen ñoom ñaar, mu di Ahmed Thiou ak Amady Badiane. Les Échos nañu ñoo nga ñu garde à vue. Wally Seck moom ba ñu ko auditionné bu nuppi ca la ñu ko bàyyi mu dellu cekkeen. Moom Wally Seck, Libération xamal nañu ne li mu wax enquêteurs yi moo di gisul bi ñaari fecckatam yu góor yooyu di fóonante, ndax booba da ko fekkoon di préparé wu. Ahmed Thiou ak Amady Badiane, yéenekaay bi bind na ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ci ñoom sa kër la la takk der yi fekk gàddu la yóbbu. Ñoom ñaar ñëpp ñoo nga ñu tëyee ci garde à vue.